Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Sëñ Bass, damay ñëw ci taxaw yi nga xamante ne mooy sa digganteeg soxna Aïda Diallo. Dinaa ko tudd parce que defoon nañ fi jotaay, defati fi jotaay. Nga ne képp ko wax kàddu jëmale ko ci moom, danaa la détruire, dinaa la yàq. Bon, sëñ Bass, dañu gis benn moment déggatuñu ay wax yu fa jëm. Sëñ Bass, mel ni yow moment bii actuellement daal da ngaa sawarul ci côté wàll woowu, wala sax y a un problème booy nëbb askan wi. Nañ waxante dëgg, sëñ Bass. Lan moo waral tekk tekkaral bi, sëñ Bass Bamba xéewal? Lan moo waral kër googu? Ci biir kër gi nga amoon fa gëdd, daañ la dégg bu jotaay amee nga yëkkati gi am fa parole, mais dafa mel ni moom saa waay da ngaa bokkatul de.
Subhanallah. Doo kooku soxna Aïda Diallo, kooku yaay la. Moo tax dëgg rek mooy dëgg. Gis nga, man principe lay défendre. Soxna Aïda bi mu nee tëll génn, ndeysaan, sang bu tedd bi, Serigne Béthio mu tedd bi, bi mu defee secret boobu, ma déglu wax ji, ma xam ne wax ji am na ku ñuy jéem a attaqué, am na ku ñuy jéem a suufeel, te kooku Serigne Béthio da koo tegoon fu sori. Serigne Béthio da koo dénk, da koo dénk lu maanaam ginnaawam la ko dénk. Ma mujj ma gis gaa yi def maanaam jël yoonu tegg ba bu ko xeex. Bi ma koy défendre xawuma ko, ma def vidéo défendre ko, ma ne na ma may audience. Yàlla def mu may ma audience, ma dem waxtaan ak moom. Boobu defar laa doon wut. Ndeysaan, mu fonk ma lool ba fii may waxe yow nii, jàpp ma lool ba fii may waxe yow nii. Kooku dama ko ñee, soxna Aïda Saliou Thioune, dama ko ñee. Waaw, ndax li muy def bëgg naa ko, mais mënuma ko. Moo tax ma nekk ci wetam. Ndax koo xam ne chaque ajjuma nga def ay millions yu bari, lu ëpp 10 millions nga def ko ci daara yi, ci prison yi, ci hôpital yi, ba mujj doon luye ay oto, nga jëndal ko ay oto yoo xam ne ñoom ñoo yóbbu ñam yooyu. Bu ajjuma jotee, alxames ci guddi ñu togg lépp, fajar fu ne mu dem fa. Man loolu dama ko cee ñee. Xam nga, mu nekk nag koo xam ne sama soppe la, sama lépp la. Xam nga, sama lépp la. Mais gis nga, man dama mën a ànd ak kilifa. Kilifa da nga koy bàyyi ak boppam, bàyyi kook sa bopp. Man duma lambar lambar yi ci buntu këru kilifa, ndax man Serigne Saliou mi jël Serigne Béthio defar ko, defar boo xam ne hors série la, kenn amul loolu. Serigne Béthio jël soxna Aïda defar ko, mu nekk hors série, kenn melul ni moom nag. Li mu mën nii, gars yi wax na lu ne ay jibar la ak ay xërëm la. Dama ko wax ci benn vidéo, ma ne leen àjjuma ba jot toggal mbana ruy, ruy laa wax, toggal mbana ruy rek, boo ko defee ñeenti àjjuma suukar ak meew moo lay të. Moom nag ay tuufe lay togg, yàpp, maanaam ay ñam wu neex, boole ko ay furi, lépp lay boole, mburu, mbiskit, jox ko jaamu yàlla yi. Kon dama ne kooku dañ koo war a roy, roy ko nag day jafe.
Dëgg la, roy ko day jafe. Loolu nga wax, maa ngi ñëw. Mais maa ngi gis boobu ba léegi sama question yaa ngi koy wiiri. Question bi yaa ngi koy wiiri. Dama ne y a un problème ou pas? Parce que sëñ Bass, li yàgg nga ko wax ci moom ba léegi loolu nga may répéter, mais dama la poser question, lu xew? Dafa fekkee ni problème dafa am wala parce que dañu la déggatul.
Non, problème mënta am. Xam nga ndax problème mënta am? Wax naa la, kooku ndey la, yaay la. Moom soxna Aïda Saliou Thioune yaay la.
Mais dafa mel ni mu sëñ Bass, xam nga maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yaa ngi bëgg am accès, kañ nga ko gëj a gis? Yooyu yëpp tamit dañ cee war a waxtaan, kañ nga ko gëj a gis?
Waa, xam nga, déggoo li ma la wax. Gi nga, man dama mën a ànd ak kilifa. Xam na lay ànd ak kilifa? Damay toog, soo ma soxlaa nga woo ma ñëw. La nga ma soxlaa ñu lijjanti loolu. Ba pare nag man ma bàyyi laak sama bopp. Sama soxla duma la ko diis. Duma la diis sama soxla. Maanaam dafa am ñoo xam ne man soxna Aïda dëgg laa ànd ak moom. Dëgg.
Am na ñu bëri ñu fay dem, xam nga la leen moom lu leen fay yóbbu. Ndeysaan moom dafa baax. Gis nga bu dara xewee foofu, ñu bëri dañuy daw ñëw. Bu ñuy ñibbi dañuy toog foofu, mu jox leen paas, maanaam mu yeewi leen. Man na kenn yeewu ma. Man bu dara xewee, su ma ñibbi sax du ma yëg. Su ma ñibbi, man mënumaa dem kër Soxna Aida mu tegal ma ay misui, xar, gëléem, nag, tegal la ay fruits, nga lekk ba sa biir fees. Yow yaa ko war a jox. Booy dem da nga war a jàpp wut dara jox ko.
Est-ce que yow mas nga ko jox? Yow est-ce que mas nga ko jox? Parce que yow tam booy wax loolu naan dañuy xaar ñu yeewi leen, fan nga wax bi tamit dafa am na nga xamante ni fa nga ko war a defaree. Xam nga boo ne da nga ñu berndeel la, jox la fruit, ngay xaar ñu jox la paas, yow yaa war a génne. Mais yow mii di wax ni est-ce que yow ak cofeel gi nga am ne kilifa la, d'accord, am nga loolu, maanaam jox nga ko cër bi nga ko war a ci jox, est-ce que yow sa bopp yaa nga génne sa poche di ko jox sëñ Bass, yow mii di wax lii?
Li mu bëgg, li ma ko jox, loolu la gën a bëgg ci àdduna. Am na benn cadeau bu ma ko jox, du ma toog fi di ko wax. Loolu la gën a bëgg ci àdduna, muy Serigne Saliou Mbacké, moom la gën a bëgg ci àdduna. Dama ne moo ñëwee sa kër nga teral ma, jox ma ma lekk, jox ma ma naan, wax dëgg yàlla su ma ñibbi man naa taal sama oto ñibbi wala ma jël oto ñibbi, mais waruma faa toog ba ay midi bu la yeewul ngay mer. Man damaa toog ak benn nit mu ñëw sama kër nee ma man Soxna Aida mii may dem nii, su ma demoon ñaari yoon joxuñu ma paas, yooyu yeewuwun ma, dootuma fa dem. Loolu moom fa yóbbu. Loolu man nit kilifa laa wax nii, xam nga mi ngi Cees. Mu ne ma su ma demoon joxuñu do man xaalis moom fa yóbbu. Man nag kóllëre moom fa yóbbu ak maanaam kóllëre goo xam ne dañ ko fasante man ak moom. Suñu première gisee dañoo toog 6 heures ci ngoon ba presque 2 heures du matin fasante kóllëre, ma gis mu nekk nit ku baax, xam nga. Mais man li ma sëñ Saliou defal, est-ce que man dinaa dem sukk ci Soxna Aida naan ko may ma nangam, may ma nangam, may ma nangam? Donte nag lu ne defal na ma ko,
Ah, defal na la.
lu ne defal na ma ko.
Ok.
Sama gàmmu gii may def nii, sa gàmmu dina ma jox ñetti nag ak gëléem ak 1 million wala 500 000. Sama gàmmu gi may def nii, sant sëñ Saliou bi may def nii, depuis 2017 ba léegi xaru tabaski moo ma koy jox, te am naa ko.
D'accord.
Man damay may ay xaru tabaski.
Gëj naa dégg na nga ne da ngay may xar, daa nga ko maye ca gannaaw, mais moment bi moom da ngaa daanu, da ngay moom moment bi amoo xaalis. Sëñ Bass, nañu waxante rek, moment bi daa nga ko def ay jamono ñu koy dégg, mais moment bi moom ñemetoo ko sax tudd.
Léegi aw ma xaalis, mais yàlla am na xaalis.
Waaw, ok
Yàlla mooy borom xaalis.
ok d'accord,
Aw ma xaalis, mais yàlla mooy borom xaalis, te man maa ngi fexe jubóog yàlla suñu borom. Dama ne loo xalaat ci àdduna Soxna Aida defal na ma ko, mais nag man maa munul dem di rang ci kër nit pour ay soxla.
defal na la ko.
Man lu mu dégg ci man, ci nit ñi la koy déggee.
Kon yow su may dégg ci biir wax yaa ngi ñëw, mais ba léegi sëñ Bass laaloo fi ma bëgg a laal.
Waaw,
Dafa mel ni audience bi sa diggante ak moom dafa yombatul, wala ngay ñëw ñu lay xaarloo. Sëñ Bass, ñun xam nañ li xew.
xam nga lan mooy mbir mi?
Waaw, xam nañ li xew.
Déglu ma xam la, dama ne Soxna Aida saa boo ko bëggee gis-gis ko,
Ah,
mais xam nga lan la wax naa la ne la man damaa mën a ànd ak kilifa.
d'accord.
Am na sëriñ Jili Mbàkke mu sëriñ Mourtala, sama xarit la, yaa ngi dégg. Mais tant que soxlawuma moo may woo téléphone. Sëñ Jili maa ngi koy nuyu, moo may woo téléphone ne ma dama laa soxla nangam, wala mu ne ma foo nekk, ma ne maa ngi sama kër, mu taal oto mu ñëw fekk si ma. Xam nga man dama mën naa ne kilifa, xam nga lan.
Mais facilité bi nga amoon war koo mën a gis, ñëw gis ko. Mais nañ waxante dëgg sëñ Bass, xam nga tam nañ waxante, da ngay wax y a un problème quoi bu ñuy wax nañ da nga koy leeral dëgg la. Xam nga da ngaa mën a ànd ak kilifa dëgg la, mais actuellement pour nga am accès ci moom bëgg ñëw gis ko ni yombatul, ah, parce que xam nañ li xew.
Ba leen laa fawtu mu amee accès, lu fa xew dem naa, lu xew dañ ma koy wax ma dem. Mais man su ma demee ci Soxna Aida am accès ci moom, lan laay wut ci moom? Man kay su amee lu fa xew ñu wax ma ko, gars yi dañ ma koy wax, ma dem taal sama oto dem. Su ma demee jàng xasida, xam nga bu jaree dukkat ma dukkat, bu may ñibbi sax du ma yëg. Yàlla xam ne am na benn cant goo xam ne dama ñëw tàgg ko nii, ne ko nii maa ngi ñaanal, ma ne ko maa ngi dem, mu ne ma niit, ma toog, ma bëgg a yolleekuwaat. Bi may génn la ma benn nit dab, génne xaalis bu bari jox ma. Am na boo xam ne damaa ñëw ñibbisi, tàgguwuma ko, fajar lañ ma yee ak Orange Money.
Ak Orange Money.
Waaw, bu dul ma ne ki ma ko yónni, ma ne ki ma ko yónni, ma ne ko lii indiwuma fa. Mu ne ma soxna si xam na ne yow noobul nga, ndax toog nañu mu ne sëñ Bass dafa am personnalité. Te soo gisee waxatuma ci nii, Wax bu bari da ngay sof. La ma bëggoon am naa ko.
Am nga ko.
Wala ma bëggoon soxna Aida wane naa ko, am naa ko.
Kon daal li may dégg sëñ Bass, li may dégg ni biir kees que ne da nga mer.
Déedéet.
Na xaar ma ñëw. Da nga mer parce que y a quelque chose, xëy na accès bi moo yombatul. Xëy na amaana moom yëgul sax. Mais y a quelque chose, am na barrage boo xam ne moo ñu fa. Non, da nga koy leeral tamit, sëñ Bass.
Non, dama ne barrage mënta am foofu. Ndax am na jamono boo xam ne soxna si moo ko waxal boppam.
Mun tax
Am na jamono boo xam ne kenn ñi mu la tudd soxna Aida. Kenn ñi mu koo tudd. Man rek ngay dégg ma tudd ko. Te yàlla may na ma ci ndam. Dama gis Firawna du jullit, mais Moussa bi mu njëkkee song Firawna, Firawna da koo dàq. Firawna ne Moussa ne yàlla, yow kii yéefar bu bon bii nga may ko kàttan ma song ko mu may gañe. Yàlla ne ko defal ndànk, kii day joxe ñam. Firawna dafa mënoon joxe ñam. Joxe ñam boobu nag tànk bàyyiwu ko mënuloo ko dara. Ci la Moussa def ay pexe ba Firawna bàyyi joxe ñam. Waa ndegam ko dul jullit mooy joxe ñam, yàlla di la aar. Waxantuma la ko am sa ndey jullit la, sa baay jullit la, yow jullit nga, sa borom kër jullit la, ngay joxe ñam woo xam ne amul xàjj amul seen, mais yàlla da lay aar. Loolu moo tax yàlla aar soxna Aida Saliou Thioune ba coow ñi ko songoon ñëpp ñëpp nag ñi doon wax ci moom naka su doon ñëpp am problème, ñëpp am jafe-jafe. Du man du moom, yàlla la. Ndax li muy def la yàlla bëgg, joxe ñam. Xam nga léegi nag comme man wax naa ba yàlla def tey soxna Aida li mu mën, li mu mënoon tey la ko gën a mën. Li muy def ñëpp teg nañ seen bët, amul xàjj amul seen, amul tiijaan amul murit amul laayeen, ku xewle bu ko yëgee def ci yow. Waaye léegi damay continuer di wax, mais du ma continuer di wax.
d'accord. D'accord. Fi may daan non non non, fi may daanelee nga su ñuy dégg kon li ñuy dégg comme rirandoo beeg yooyu, kon problème amul.
Léegi nag damay dem léegi ah dara amul.
Kon d'accord.
Am na ñoo xam ne buñ sañoon li ma soxna Aida di defal wala li ma koy defal, te lu ne dégg naa ko si. Dama ne dama naan toog ba mu yàgg nit woo ma téléphone daggal ma saaga ndey, ma ne ko baal naa la. Toog naa benn ay daayira yu nekk Thiès, ñu ne man du ma nekk jàng, dootuma ca dugg, maanaam jàng murit bu amati Thiès ñu ne ma interdit nañ ma fa. Mujj gi xam nu may def, ku ma yëgal ma dem, ku ma yëgalul ma dem.
Ok.
Mujj gi dama bëggoon dem rek ba kenn ne ma sa bët bi suufa ngi ci. Toog naa groupe nit woo ma ne ma ñi ngi ñëw sa kër léegi, yow ñi ngi ñëw sa kër nangam taal la. Xam nga man leen maa ngi ci buntu kër gi, na ngeen fexe nag sol ay dàll korosé.
Ah
Man leen na ngeen fexe bu leen sol maraakes, bu leen sol carax, na ngeen sol ay dàll korosé ba fekk ma fi. Taxaw ci buntu kër gi di leen xaar, gisuma kenn. Xam nga lu ne lu ma ne lu waaw lu ne dégg na, lu ne dégg naa ko ci.
ndax défendre bi nga koy défendre
Mais man nee naa la ba ma juddoo matandiki la docteur yi dagg li tax nit di ragal.
di ragal.
Man xam laa ragal tooñ. Mais li tey soxna Aida tey la gën a nekk sama lépp, man tey laa gën a nekk léppam.
D'accord. Kon c'est clair.
Mais mbooloo moo gis nag dina am ay défaillant.
Kon dafa mel ni yaa ngi ñëw par nànk-nànk.
Non, dama du ci man, du ci man kese, dama ne ñëpp, dama généraliser. Même boo demee kër sëñ Muntaxa di nga fa gis koo xam ne maanaam jàppalewul sëriñ Muntaxa, ndax sëñ Muntaxa yërmande la. Boo demoon tey sëñ Babacar Sy Mansour mu tedd mii di nga gis koo xam ne jàppalewu ko. Boo demee Kaolack noonu, boo demee feneen noonu, kër kilifa diine yi moo gën a ëpp ay défaillant. Ñu baaxa nga fa nag, mais am na ñoo xam ne nekk baaxuñu. Mais man foofu nit ñi moom faa def dara wala mu kii, ndax soxna si boppam moo ma bëggal boppam. Yaa ngi dégg, ku ma fa def dara wala nga wax ma fa dara, man lijjantiwuma la. Mais soxna Aida Saliou Thioune moo ma bëggal boppam. Am na benn bis dafa joxe ndigal ne sëñ Bass mii defalu ma ko dara, damaa bëgg ngeen teral ko.
Ah
Billaahi wallaahi taalaahi. Waaw, xam nga man damaa sàggan ci portable, sama chauffeur la ñu woo, ñu woo ma wax ma ko, ma taal sama portable. Jour boobu lañ ma bloqué, mën na 2 at lañ ma bloqué Western ak MoneyGram, xaalis bu bëri.
ndax la
Jour boobu waa Western da ne lii kii lan la, ndax xaalis bi ni mu doon tawee cinq continents yi ci àdduna bi yëpp xaalis jóge na fa ñëw ci man. Waxantuma la ak fii nag Thiès gi, ay millions yi millions laa jot ci benn bis. Waaw, kooku lan laa ko mën a fay? Lan la ma nit mën a def? Man nit defuma fa dara. Yaa ngi dégg, nit defuma fa dara, ndax nit ñemuma faa def dara, ndax ñoom ñooñu gënuñu maa yey ci soxna si. Ndax wax soxna si sama bakkan laa jëloon teg ko ci dëgg nag. Dama ne li ma gis foofu, su ma fa gisoon naka su dul noonu, boo ma dékkee micro ma wax ko jaar ci digg bi, ndax yàlla laa gën a ragal.
d'accord.
Yaa ngi dégg?
Man dama jàppoon nag ne xaalis bi ni mu doon tawee comme ni nga koy waxee rek, parce que benn baat, ñaari baat maa ngi dégg xaalis bi ñu lay teral. Man pour man xaalis bi ñëwatul ba tax ne boo bëgg am accès, xëy na da ngaa dem ba daanu bëgg koo gis, mënatoo ko gis. Man loolu laa yaakaar, parce que tamit rumeur yi commencé woon na bëri.
Waaw, non, rumeur moom bañ nañ ko ba ne rumeur. Xam nga kan mooy dem di wuti xaalis ci nit? Mooy ki liggéeyul. Man damay liggéey. Yaa ngi dégg? Dama liggéey, nekk directeur société. Wax nga ko léegi bi ngay nuyoo. Xéewal TV man maa ko moom. Muy site internet ak télévision locale. Man damay liggéey di faj, di ñaan samay garab. Wax naa ko émission ba tàyyi, am na président bu mag bu nekk Afrique bi, doomam sama xarit la. Damay liggéeyal ay kilifa yu mag ci àdduna bi. Damay liggéeyal ay tubaab. Damay liggéeyal ay ku ne. Foo xalaat sama garab mi ngi fay dem ci àdduna bi. May am xaalis. Yaa ngi dégg? Mën naa xëy wàccaale ak 5 millions. Xam nga, mën naa xëy wàccaale 1 million, mën naa xëy wàccaale. Dama ne am na saabu bu may defar. Saabu bi chaque semaine 1 million laa ciy jaay.
1 million.
1 million chaque jour, chaque semaine.
Ok, waaw, saabu boobu ban façon saabu la, sëñ Bass? Parce que tamit yow xam nga yow tam côté marketing, yow da nga bëgg a wan gars yi ni ngay marketing yi. Léegi da nga bëgg a génn ci côté maanaam dërëxal gars yi naan léegi comme yéen da ngeen dem ci faj beeg ñaan yee, man maa ngi génnaat fii. Saabu boobu lan la? Ban façon saabu la? Maa ngi koy soog a dégg.
Moom mos xam la, gars yi ko xam. Xam nga bu ñu duggee ci problème mystique bi nii, maanaam ñu bëri tey jii am nañ cat, liggéey jàpp na leen, wala ay jinne topp leen, ñuy dem sangu ba sonn. Man loolu lépp li koy faj dama koy dëxëñ ci benn saabu.
Ci benn saabu.
Saabu doy waar, saabu boo xam ne boo xeesee da lay gën a xeesal, boo ñuulee da lay gën a ñuulal.
Ah.
Waaw, saabu doy waar.
Te boo yor day
Foo taxaw Thiès ne sëñ Bass lu ñuy teg borom saabu bi.
Borom saabu.
Waaw, boo dee sëñ Bass borom saabu bi, maanaam li ma ciy defar, maanaam lu chaque semaine laa la dama ciy jaay 1 million.
Chaque semaine.
Dañ may ko fi mu li ma ci yor commande ëpp na 5 millions. Li ma ci yor commande, ñoo xam ne dañuy ñëw fay, ñii ñetti saabu, ñii ñeent, ñii juróom. Xam nga saabu moom Thiès at waxuma Thiès, mais maanaam Dakar gi sax am na ñu bëri ñu ko xam.
Kon mu ngi noonu. Sëñ Bass Bamba Xéwal borom saabu bi. Saabu bu doy waar bi, yaakaar naa ne bii moom moo ngi koy soog a teg en exclusivité, yaakaar naa ci 2024 bi. Ñu bëri tam xamee ko ci wàll bi. Jërëjëf sëñ Bass Bamba Xéwal. Yaakaar naa ne kon mbokku téléspectateurs yi, rumeurs yi leeral na ci, indi na ci bu baax a baax digganteem ak soxna Aïda Saliou Thioune. Waaw, mu nee na xaritam moom léppam. D'accord, sëñ Bass, ñu ñëw beneen parenthèse bi ubbi ko.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.